Mu mel na itam xàmme baax na. Bu nu yeboo xam ni sunu Sénégal gii beneen réew la. Bu ko defee nu jàpp ko, tàpp ko te rafetal. Kilifa yi fi ne, Yàlla baaxal leen, ñu jàpp leen ñoom ñëpp, teral leen. Ndax itam bokk na ci ñàkk fayda taxaw ni sama sëriñ bu baax ba. Leneen looy wax? Ah, yow yaa ko tànnal sa bopp. Ak kenn du tànnal sa bopp ba noppi ni sama sëriñ bu bon ba. Ah, ba tax na kon nag daanu mën a bokk sunu diine, mën a bokk sunu réew. Maa ngi koy waxtaan ak Serigne Abdou mii, duma bàyyi ma fen. Ma ni ko man de Cheikh Ahmed Tijani lañ ma tudde, ci tariqam laa nekk, waaye bare na lu may dox te mooy farata, te sama xaritu murit laa cay àndal. Waaw, ma ni ko moo tax xuloo bi du sore, xuloo bi du sore. Tijaan nga, yaa ngeeg bokki murit, yaa ngeeg xariti murit. Murit nga, yaa ngeeg bokki tijaan, yaa ngeeg xariti tijaan. Xaadir nga, yaa ngeeg bokki murit, yaa ngeeg bokki tijaan. Laayeen nga, la même chose. Waaw, leneen looy def nag lu dul rafetal? Ah, leneen looy def nag lu dul rafetal? Yi ci des yëpp caaxaan la rek. Ah,